Alxuraan mi la ñuy nekk. Ki koy jiite nag mooy Oustaz Moustapha Sène mi ko yàgg a jiite. Midi ba tisbaar, julli tisbaar ñu ko jagleel berndeel yi, maanaam jawen yeeg sekkeen yi, moom xam naa ne moom la ñuy xaar. Bu ñu noppaloo nag ba tàkkusaan, bu ñu jullee ba tàkkusaan ba pare rek, 5 heures ñu jublu ci cérémonie officielle bi, maanaam ba timis. Bu timisee ñu julli timis, dallu ba 9 heures ci guddi ñu tàmbali jàng yi ak xaside yi. Ñu ngi woo nag kuréel luy xaside yëpp ak ñuy jàng xaside yëpp ci bis bi, ci guddi gi. Ñu ngi jeexale nag bis bi ci waxtu wi fi sëñ bi jullee woon, mooy fajar. Ci la ñuy jeexale ñaari rakka yi, julli ko ñun ñëpp, daal di ñaanalante incha allah.
Salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin xayri xalqilaahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal. Barke yonent bi, barke Cheikhul Khadim, barke maam Cheikh Mourou Gueye. Lii ñu tàmbali nii te yàgg koo def, yàlla nañ ci dëgg. Bismillahi rahmaani rahim, àggale ko alhamdulilah.